أكرمني رب السماء
ولا يا زمان وقد لي ما سما لي ودور سرما هبة بذكما تقود كل بجما وقد لي خبرك ما من بيراخ الغلاما جذب وكان لي ما يكفي ولي خد لزمان أبدا ربي الكريم ليس دري ولياما كنت أروم هذا وخبر خساما أبدا ربي في وليا كان بخيو إلى جنة وكان لي وخدما لم يبق قلبي دلا وليا كان بزولا وليس يخني لا ولا لا ندما أكرم يلجنا من لياتي يبجانا وقد لي بالدنا بشارة لقداما هماني يا باقي غافي لنرى ما من ولا في هم رياسي خافي حسنت من سلاما قال لي لو الغالي فوق المراد من خلوق ولا لخير يزال وقبل ذاك استسلم خذ بيدي والقلم لمن ما نعم لا وليا بل كلام ززاني سلاما أمد درسما ولدي حياة القسما ولياما لغسما خد وآتني سوما.
Ñooy mbooloo moo xam ne dañoo tuddee seen bopp ndawi Serigne Touba. Te it ndaw rek ab sas la ngir li lislaam di xaar ci moom, waaye rawatina ñu tuddoowoo Serigne Touba. Loolu nag Mbàkke, gannaaw cant gi ak ñaanal la gi, dañuy sàkku dagaan, ndax leer nañu ne la amoon ci sëriñ ba ca jamonoy mag ña, mag ña xawoon nañ ñoo ëpp tuuti as kàttan, waaye booba la lay fëkk gënoon a néew. Nun nag nu nekk jamono joo xam ne Mbàkke mën nañ ne lii fëkke bari na te am doole lool, te xëy na sunuy kàttan néew. Loolu yi nag ñu mën koo misaal ci lu bari, ndax nit ku ci nekk mën nañ ne mën nañ koo misaal ci téléphone buy jël ñaari piis.
Loo soxla connexion, connexion boo taalee connexion bi tamit du tee benn piis bi rek lay jox connexion. Moo tax ñu yëg ne doomu aadamaat ñaari connexion rek la mën a am, mooy ruux akuk bakkan. Te ruux ki mooy li koy jëmale ci Yàlla, bakkan mooy li koy jëmale ci àdduna. Ba kii dundee bakkan sax mën naa bëgg sëriñ bi, waaye ci mbumbaay lay bëggee sëriñ bi, tey du ko tee amub cër. Waaye noonu Mbàkke danoo bëgg a doon ñuy connecté woo ak ruu, ngir xam nañ ne ruu moo ñu mën a may cër ci Sëriñ Tuuba. Te cër boobee Mbàkke doyewuñ ko dara lu dul di sax di ko liggéeyal, ndax xam nañ ne ku am ci cër Sëriñ Tuuba Iblis noppi na ci yow, te loolee rek la ñu bëgg. Pas-pas bi ñu def loolu yi nag Mbàkke, nga xam ne ay ndaw yu nekk ca bitim réew ñoo ko saxaloon, amal ko di dox ba yegg si fii ci Sénégal. Nu ne nun kat nit ñu ñuul ñoo moom réew mii di Sénégal, bokk ci Afrique. Ku nangoo doon ndawul Sëriñ Tuubaa ku ci ne noo la war a gën a gore, gën laa doon ndawi Sëriñ Tuubaa. Bañ ko murid ya amalee foofee, boole seeni pas-pas, te yitte jañ ci amoon rek mooy fexe ba ndoonte wenn bayitu Sëriñ Tuubaa mooy firéekoo ci ñoom, ñu def ko. Moo tax ñu jëloon wenn bayit ne ko dang, ne bayit wi moom nañ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu fireeku ci ñun. Te loolee mooy wa ansila nafa makaana durri wa ansilal xayra makaana sarri. Jumtuwaay yii nag nga xam ne ci lañ ko defaree, ci la taxawee jumtuwaay yu xarala yu wees yees yi, mu biir ñu ne ka ko doon liggéey ba mu koy liggéey, liggéeyal Yàlla taxut, liggéeyal rasulillahi taxut, ba liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ko tax a jóg. Kon leneen a ko taxoon a jóg. Ñu jàpp ne kon noonu war nañ caa bàyyil Sëriñ Tuubaa aw waar, bu dee Iblis mi ngi am kattan akuk bëgg bés bu set di jéem a bay aw waaram. Loolee nag moo ñu ci yóbbee. Waaye nag Mbàkke nekk giñ ci nekk, néew nañu kàttan lool ba tax nuy xeeñ su ci kàttan, néew nañu xam-xam lool ba tax ñuy sàkku si xam-xam, néew nañu mën-mën lool bay sàkku si ak mën-mën. Loolu nag moo ñu yóbbu li ma waxoon ne ñaari piis rek la nit kiy connecté woo. Bu demee ba ruu bakkanam not connexion ruu gi, loolee Mbàkke moo koy yóbbu ci mu dem seeti ku baax ku mel ne yow. Bu ba ñu yegsee fii ba nëgëni, kenn kum doon ci ñun da ngaa fay sa passe de données di activé woo ci sa wifi bi nu taalal Mbàkke. Loolee tax ban fi toogee ba nëgëni nuy yëg sëriñ bi. Sàkku gi ñuy sàkkuwaat nag Mbàkke mooy la sa maam ja sàkku woon ci sa maam ja, muy sëriñ Xamsatu Jaxate. Daa am bi sëriñ bi woolu ko fii ci njaareem. Sëriñ Amsatu ñëw fekk sëriñ bi ci melokaan woo xam ne jàpp na ne waru ko cee fekk, ndax sëriñ bi daa am xaal jum daan nekk bu nekkee jinne yi, bu nekk ak malaayika yi, bu nekkee ak boromam, bu nekkee ak rasulillahi. Waaye bi mu yegsee ci xaal jooju moom sëriñ bi, sëriñ Amsatu Jaxate fekk ci sëriñ bi daa nar a dëpp. Sëriñ bi daan ne ko noon naa kooku Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bismillah yegsil. Sëriñ Amsatu yegsi nar a toog ci wetu càmmoñ gi, sëriñ bi ne ko Amsatu neel nii ba ci wetu ndeyjoor gi. Mu toog ci wetu ndeyjoor bi ab diir, sëriñ bi ne ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku amuk puutar te mënoo jam, wala boo mënee jam ñemewoo ci àll bi, da ngay seet dànn bu mën a jam te ñeme ci àll bi nga jébbal ko say puutar. Daan ne ko Amsatu, yéen ñi ma jébbaloon seeni puutar de sooyu leen, ndax dugg naa ci àll bi, rëbb naa li ma ta rëbb, indi naa ko, togg naa ko, yàq naa ko, desul lu dul mën a seetal loxo yi ba jëfandikoo. Sa maam ju tedd ja dimbalee ñu ca ñun ñëpp, daan ne ko Mbàkke bu nu sañoon dagaan la. Mu ne ko Amsatu sañ ngeen ko. Mu ne ko Mbàkke ñun de taq gi Yàlla nu ko bindee ba mënatunoo set, te sa set gi suturaal na son taq gi, te sa taq gi xëjamul sa set gi, danoo bëgg nun mën a def nga dimbale nu suturaal nu ban jëfandikoo ci rëbb wi. Mu ne ko Amsatu noonu la soobee sa borom. Mbàkke loolu rek ñu tax a jug, bëgg bëgg mbooleem li méngoowut ak bëgguk sëriñ bi ci ñun nga dindil nu ko, ndax xam nañ ne jege nga sa maam ja. Ndax it murit bu ne muy ñun keneen ak fu mu mën a nekk, ku ci nekk amel na la borom sant ngir dimbale gi ñuy dimbale ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne dañuy toog fa ñu nekk sax di ko yëg. Looloo tax biñ ne tey de dañuy siyaari Sëriñ Amsatu, Sëriñ Abdou Samad, ndonte xat na lool te it waaj nañ ko lu yàgg ngir xam ne kilifa gu tol na yow toog ba tey naan ko dañ lay siyaare si. Loolee xaw naa gàtt ci ñun lool, waaye ñu am ci pas-pasum ne Sëriñ Abdou Samad de dara ñoru ko lu dul Sëriñ Tuubaa. Bu nee ko mbooloom Sëriñ Tuubaa ñëw, yitte jum mënoon a am danañu ci jéem a boole, te loolee kenn ku ci nekk bi mu yegsee firndewu na ci moom. Kon Mbàkke noo ngi tuubaat bu baax, di siyaarewaat bu baax, di xam ne yalwaan lañ fi indee, akok sàkku akok taataan. Loonu jox Mbàkke bëgg nan, loonu duyal doy nanu, loonu wëggee mandi nanu, loonu reggalee Mbàkke suur nañ ci këll ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke. Lii nag mooy addiye ji nga xam ne mbokk taalibe yi indi woon nañ ko.
Juróom-ñaari Nooru Daarayni ak addiya ji Mbàkke. Xeeb ko lool te ci jéggut bu baax a baax. Te ndaw ñi nga xam ne tamit ñoom lañ bokkat liggéey bi te nekkuñu ci biir réew mi, nekk ca réewum jàmbur, di fa góorgóorlu di dundal foofee Sëñ Tuubaa. Te nga xam ne dama naan risque la dem ci réewum jàmbur di fa dundalee Sëñ Tuubaa, waaye risque la. Waaye damaa toogaat mel ne samam xel damaa yedd. Ma ne Sëñ Tuubaa daa waxoon ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li malikin mutarra. Kon day mel ne ñun wenn bayit lan doon dàkk mu firee ko ci ñun, waaye day mel ne ñaari bayit mujj na firee ko ci ñun. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Déedéet, ab signature, déedéet, ab signature mënut a ñàkk.
Li ma war a wax lépp wax na ko de.
Waaw, moom kay tubaarkàlla, moom kay, waaye signature bi du mën a ñàkk, mooy tax ñu mën a jariñoo wax ji.
Xaal dëgg dëgg li ma andi de. Tubaarkàlla. Ah, lii kiimaan la. Ah, lii kiimaan dëgg la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ndawi Sëñ Tuubaa yi, maa ngi leen nuyu bu baax, góor ak jigéen, maa ngi ndaw yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di rafetlu itam jéego yi ngeen dox boole ma ci. Ndax jàpp naa ne bi ngeen yemee ci Sëñ Muntaxaa rek, mel na ne kër gu ne dem ngeen fa, jëmm ji ne gis ngeen ko. Waaye lii ak ittiwoo rek la, xam ne ñoo bokk tool bi. Moo tax it lu mu xat-xat, bàyyi lépp, fexe ba gis leen, waxtaan ak yéen. Waxam ji nag dafa ma indil xaal boo xam ne li ma bëggoon wax lépp sax mënatuma ko wax. Ndax Sëñ Tuubaa amul mbokk. Ku ko bëgg rek la xam. Ku ko bëgg rek. Dafa am dem ne ci géej gi ñaari góornóor, góornóor bu mag ak bu ndaw. Bu ndaw bi ne Yàlla xiir ko ci sëñ bi lool, bëgg ko lool. Bu mag bi it bañ ko lool, lu mu xam ci lu bon rek di ko def. Ba am bis góornóor bu ndaw bi ñëw jub sëñ bi di ree rek. Daal ne sëñ bi: "Xanaa li may ree de jaaxal na la." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Sa noon ba de lañ far def may kilifaam léegi. Maay bu mag bi, mooy bu ndaw, maa koy digale ko tere." Daal di fay nekk di tàmbali jàppale sëñ bi lu mu man. Waaye bi ko noonu yéegee rek, xam ne mi ngi jàppale sëñ bi rek, ñu toxal ko, yóbbu ko fu sori. Ba mu demee nag, mu yónnee sëñ bi ay bataaxel ak lu mu man rek yónnee ko ko. Continuer bëgg googu mu ko bëggoon. Sëñ bi nag daana gis ay yóbbanteem, waaye mu toog diir bu yàgg gisatu ko. Sëñ bi ne naa ko xool ba xam dafa dundatutam déet. Ndax li tax daal mu toog lu tul nii gisatuma ko, yaakaar naa wërta ne ci kaw suuf. Nee na ma seet ko ci barsàqu jullit ñi, ma seet ko ci barsàqu yéefar yi, gisuma ko. Ma seet ko ci àdduna, gisuma ko. Ma dem ci barsàqu jullit yi, fekk ko fa. Ñu wutal ko ak njoowaanu wurus mu di ci joow.
Subhanallah.
Nee na ma ne ko: "Lu la may lii?" Mu ne ko: "Bëgg la." Mu ne ko: "Bëgg la, bëgg la." Bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Sëñ moom yomb naa jubal, boo amul kàttanu liggéeyal ko, amu addiya joo ko jox it, bëggal rek. Wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuqhu hudan wa maala. Kon nag bëgg rek am solo, te loolu moom yéen moom ngeen di dund, moom lañ gis ci yéen, moom lañ xam ci yéen. Sëñ bi nag li ñu bari di bañ ci kër, seen kër rek, ku leen bokkaale ak seen njaboot. Loolu la sëñ bi bañ. Sëñ bi moom boo ko ne nikk téye ko rek, bul ko booleeg lenn, bul geesu lenn, bul xool lenn, bul bëgg lenn. Loolu ñoo jaw falfara mu di ko wax ci xasidaam yi. Jaw falfara lil wara dañ koy misaal ci lii nga wax léegi. Mooy lim ne sëñam sëtu boo amee daan na boo xam ne du moy te am puudar, da ngay yem ci loxoom. Waaye moom lam jam daf ko jam ngir xeetu Muhammad bi yëpp mën koo jëriñoo. Waaye jëmu ko rek andi ko ci kër gi ngir ne sama njaboot rek. Hab lii bi fadlika kawni sarmadan faraxan lil muslimina. Waaye nag ka ci ëppale nag, ka ci ëppale mooy ko gën a bëgg. Ko gën a bëgg li moom kenn du ko ci ëppale. Kon nag bëgg rek am solo. Sax leen ci nii ngeen mel rek, bañ a boole sëñ beeg dara, boole seen bopp.
Te fas yéene nag bu ñu reyee sëñ bi mbaa ñu yab ko ngir yéen, loolu nañ ko def seen kanam. Ndax sëñ bi la ko boroomam may xajut cim xel, ab xol bu ko attan it yombut, xel mu ko mën a dékku it yombut, ndax lu logique la xel mën a xam. Sëñ bi nag li ko suñ borom jox da logique gut, dafa rawum xel. Moo tax ki nga xam ne am xelam day xalaat wala muy xool lu logique, boo ko bëggee dugal ci boppam du ca xaj. Kooku da nga koy jéggal, wutal ko ngànt, dogal ko ngànt ba ko muy dem. Yow mi xam ne nag sëñ bi jëmmi coobare Yàlla la, yow bu ko wutal fu mu yem ci borom. Waaye nag li nga koy dimbalee mooy duñ yab kenn, duñ yab sëñ bi ngir yow. Kenn ku ne defaral sa jëmm ji, xam ne sëñ bi la moom. Te nag boo jógee bay jox sëñ bi dara, da ngay fas yéene la nga koy jox bokk ci li gën a baax, te sa jëmm ca war a jiitu. Kon defaral sa jëmm ba boo ko joxee mu nangu ko. Defaral sa jëmm ba ku la gis te bokku ci naw la, fonk la, ne ah, ndeke murit bi nii la mel. Waaye buñ yeb yoon wi ngir yow, buñ yeb sëñ bi ngir yow, buñ wax dara sëñ bi ngir yow, loolu kenn ku ne ko def mu itam rek. Ndegam moom defal nañu lépp, féete nañu fépp te mën na ko fay. Nan góorgóorlu ba defal ko lii rek. Yàlla sëñ boole dimbale, Yàlla nu boole defal ak taalibe guñ nangu. Ak taalibe rek am solo. Cheikh Abdoul Ahad, sama sëriñ bu baax ba, da daa wax ne man jaamu Yàlla yëpp danaa ko di def naam, waaye fu ma ci noppee rek jox naa ko Sëñ Tuubaa addiya. Bi mu yóbbu sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir Makka ci at mi mujj, at moomu rek, sëñ Cheikh di ko tàggu ci Touba Belel. Mu ne ko: Cheikh, boo demee ca Kaaba ga ak ca barabu Yonent bi, xam nga lu ma bëgg nga ñaanal ma ko? Mu ne ko ah, mu ne ko: Sëñ Tuubaa nangul ma sama taalibe. Wallahi, benn baat boobu la ko wax: Sëñ Tuubaa nangul ma sama taalibe laa bëgg nga ñaanal ma ko boo demee. Sëñ Cheikh gisaatu ko. Bi mu des fekk na sëñ bi wuy ji borom. Kon nag Yàlla na Sëñ Tuubaa nangul suñu taalibe. Loolu rek a ci am sax, lépp a ngi ci baat boobu. Jërë ngeen jëf.
Amiin barke Cheikh Amiin barke Cheikh Amadou Bachir. Amiin barke Cheikh Amadou Bachir. Amiin barke Cheikh
Wa ilahi li saxan mawaahibu.
Amiin barke Cheikh Bass Abdou Khadre.
Amaan hab li jamiil xalq rahmatan.
Amiin barke Cheikh Bass.
Yaa maalikal mulk, yaa man jalla an
Amiin barke Cheikh Amadou Bachir.
Subhaana rabbika rabbil izzati.
Amiin barke Cheikh Bass Abdou Khadre.
Jërë ngeen jëf.
Loolu.
Tabarkalla.